Amadou Bamba Ndiaye la ñu ko doon wax, ñu bari nag ña ngi ko xamee woon kii di Bamba Ndiaye bàyyikoo na fii, dafa génn àdduna. Bari na yéenekaay yu ñu xëyandoo tey daal di koy tàggee. Moom nag ña ngi ko fi ràññee woon jamono yi mu nekkee woon ci nguuru Abdoulaye Wade, ñi dénkoon ko lépp lu jëm ci wàllu ko diine. Laas yéenekaay ne Bamba Ndiaye dem na, Covid 19 bi di mbas mi moo far bakkanam. Covid 19 boobee la yéenekaay gi ne amul ak deltu gannaaw ci réewum Sénégal ak bàyyindiku gu mat sëkk gi nga xamante ni askan wi wane nañu ko ginnaaw ba ñu yëkkatee lépp loo xamante ni moo di wàllu ko dogal ak tere yi. Dañoo mel ni kon ñoo xamante dañoo sàngi naay, xamatuñu fu ñu teg seen tànk wala fu ñu war a dugg ak fu ñu war a génn. Ba tax mbas moom ma ngay wéy ci yoonam rek di wane dangaram gu mat sëkk. Ku mu jekk ba tëral la, da nga xamante ni lépp dëgg la. Saa bu ñu xëyee rek di fa wàññi ay nit yoo xamante ni li lim baa ngay gën a yokku ci ñi faatu ak ñi mu tëral, laggal leen ba ñu ne wet. Source a mel ni ku naan bu yemoon ci wàllu ko wér-gu-yaram rek muy jàmm, fànn yépp la daal di nagam loo. Ca diwaanu ko Touba Mbàkke la jëm ak ñun ak ndimbal li nga xamante ni moom la nguur gi sàkkoon ngir rek fetale ko néew ji doole yi. Barab ba ñu ko doon denc dooni magasin toll ci ñaar, jafe-jafe am na ci. Yéenekaay gi di Source A fesal ci xatamu njëkk ne ngir ñàkk fayep lu jaas bu ñu denc ab dund bu toll ci 2 million, ceebu Mansour Faye bi teg nañu ci loxo. Ko def loolee du kenn ku dul Massamba Dieng, doon opérateur économique mi nga xamante ni ay magasin la luye woon ñi war a seetle wàllu ko ceeb bi, te bopp ba tey mi ngi daw ci gannaaw kilifa yi ngir ñu jox ko alalam. Waaye saa bu leen jotee di leen ko wax, ñi di ko lakki daada wala boog wax ju ajutam ngooñ. Taxit nag Massamba Dieng dal di àllu ne daañu xam ne alalam ji da ko lew domm te nag amu ci genn ko masla. Ci diwaanu ko Touba nag yëf yi jotoon naa jéggi dayu ba kii di gouverneur ba bañ ko ci jotalee ci la sol aw dallam ngir fay daay gi. Ñi bàyyi ko Touba dëgmali Sandaga lañ fi waroon a gonte ne ki guddi ko bikk mujjul am di mabal lépp lu di wàllu ko kanting. Yéenekaay gi di Vox Populi ne président Macky Sall mayet na commerçant yi, ma ngi leen appalaat gannaaw Tabaski. Yéenekaay gi ne loole nag du sori, ndaxit nag du romb lu dul 2 fan. Aly Ngouille Ndiaye ne loole mooy dëgg, jot nañ ko waxtaaneek ñi nga xamante ñoom ñoo di commerçant yi ba déggoo ci genn ko kaddu. Kaddu googu la daal di feddali moom mi nga xamante ne moo takkee commerçant yi ñu war a mabal seeni cantine. Turam moo di Jibi Jaxate. La mu xamle weesuwul ne kilifa yi la leen wax dégg nañu ko, te nag bu ñu yeggee ca bis ba daañu xam ne gor ca wax ja ci ñoom commerçant yi la fekk baax, ne du am lenn luñ ciy tendefal ak dis diisal, takk seeni tobarte dem la ñuy def, seet feneen fu ñu dàqe ji seen wërsëg. Critique yéeni kaay moom yemul ca loolee, da caa daal di sampap laaj ndax yëkkatiku marché bu Sandaga nguur gi dafa waaf am déet. Yéeni kaay gi ne bu ñu waxantee dëgg nag, président Macky Sall ak nguuram dañoo àttanut xoqatal ak dëgër bopp gu mat sëkk gi commerçant yi wane woon ne du ñu able boobale barab. Yéeni kaay gi di Enquête mel ni ku koy tontu naan commerçant yi bu ñu amee loolee nañu sant te gërëm bu baax a baax ay kilifa yu mag ci réew mi ñoo ci sol seenaw dàll tinu ci njiitu réew mi ba mu dal leen di baal ginnaaw Tabaski gi. Loolee kenn jiituwu ci sang bu tedd ba ci Touba Mbàkke doon xalif général des mourides, bay na ci waaram ba mu set wecc. Bakkan moo rot ci mbirum càcc. Les Échos yéenekaay moo ko xëy àddu soxal kii di Eumeu Sène. Yéenekaay gi ne ab otom la ñu doon fexel ngir rekk daal di koy sànk, waaye pexe ki ñu jàpp ne ab defkatu ñaaw teef la mujjul antu, ndaxit nag ma nga yeewoo ji barzaq. Yéenekaay gi ne ñaar ci jege ñaale njiitu écurie Tay Shinger ñoo ko jàpp, mbugal ko mbugal yu metti laata muy dem ci gendarmerie doon fa mu ñàkkee bakkanam. Yéenekaay gi ne kii di Eumeu Sène jot nañ koo déglu, bàyyi ko mu dem, waaye ñee ñu jàpp ne dañoo taq rip ak deret, ab garde à vue lañ leen dal di daaj. Yoonu lamb ji day ubbeeku ak sunu lamb yéenekaay, mais moo ko jaaxle lool ci mbirum Boy Niang 2. Taxit nag manqué sam papa laaj nan Boy Niang 2 ñàkk na Balla Gaye numéro 2, ndax loolee dafa amul tàggatkat bu baax wala bokk wërsëgam dajeeg doomu Double Less bi moo jotagul ngir ñu sëgg ci géew po lamb ji am déet. Ak it lum ci man di doon, combat du dàq Gris Bordeaux Balla Gaye numéro 2. Kàdduy Xaadim Somb lu yéenekaay gi xëy dégtale ak njàngat la mu ci amal. Yéenekaay gi tamit xëy na yittewoo mbirum Modou Lo ak nataalam bi mu ko firndelee ne doomu Parcelles ji mi ngi ci rootam doole gu mat sëkk ngir mën a faagaagal kii di Ama Baldé.